Defal loolu mooy loolu ñu bëggoon bu mu ko dal.
Ndeysaan.
Bu dee ci cadre yéene, mais bu dee ci texte ak loi, defe naa ne àtte bii jàll moom amul ab daan bu ci mën a jógee ci juge jëm ci Ousmane Sonko. Oui, parce que man li ma gëm te yaakaar ko nag mooy bu jeudee dañuy def mooy vice de procédure. Waaw, parce que àtte bi dafa am, dafa àtte boppam. Capitaine Touré mi def PV bi tax juge mën a toog di àtte. Xam nga juge moom yoonam nekku ci enquête tout mu, maanaam juge bu la romboon fii ngay jaay yàmbaa, du moom moo lay jàpp. Moom mënu laa jàpp. Mën na laa dénoncer, mais du moom mooy ñëw naan la dama lay jàpp, man la juge diw. Moom àttewul, xamul dañuy enquête, xamul dara. Li muy def mooy police mooy dem jàpp, def enquête am, jox procureur, procureur jox juge na ko àtteel. Ki jàpp, def enquête, bind PV bi tax àtte mën a am, kooku ñëw na ne PV bii nga tiim, mu ne ko waa, mu ne ko foo la. Daal di génne ab PV ci biir saagam, ne ko PV vrai bi ñoroon a àttee mi ngi nii. Kon dèjà toogaay boobu rek foofu la yem.
Waaye yemu fa de.
Waaw, fa la yem. Buñ demee ba toog mënuñoo jéggi. Mi ngi mel na nga dem yor sa benn këyit di jàng Faatiya, di ko jàng ba yàgg ñu indi kaamil yonent bi ci boppam ñëw ne la yow Faatiya bii ngay jàng du bi, ñu ne la mën ne bi ma indi man mi ngi nii. Nga continuer naan waaw léegi kon man Faatiya bi comme mokkal naa ko ba pare de yàqu na. Bi nga jàngoon baaxatul. Dégg nga? Capitaine Touré ni yonent toll ci diine, moom noonu la toll ci dossier bi, parce que moo ko sooke. Bi Adji Sarr ñëwee ci moom lañ ñëw ne ko dañ maa violé, mu bind. Ku la ko def? Ousmane Sonko, mu bind. Fan la la ko defee? Salon ba, mu bind. Maanaam loolu matière première bi ñu am pour mën a topp Sonko, capitaine Touré ko liggéey. Su capitaine Touré mënee nangu nekk témoin taxaw ne juge lii nga tiim di atte nii lii, mu ne waaw, mu ne ko foo la, kon kay atte ba foo la. Vice de procédure a ngi noonu pour ñu mën a dëggalit. Pour capitaine Touré tamit dafa am keneen ko am matière première.
Ah.
Muy kan?
Justement.
Muy médecin.
Ah.
Docteur.
Parce que capitaine Touré boo ñëwee ne ko dañ maa violé.
Ah.
Moom ab juge ab Ab kii la de.
Du médecin.
Ab
OPJ la.
Ab OPJ la de. Waaw, moom officier la.
Officier de police judiciaire.
Officier police la. Officier de gendarmerie la. Xamul luy viol, xamul kuñ violé, ay pénétration, loolu jàng. Moom ay fetal la jàng ak ay yooyu. Lim man mooy day demaat jàpp ci loxoom, yóbbu ko ci ku am matière première boobu nag, kooko defaraat ne ko kii de daf maa wax ne dañ koo violé, comme man nag xaw ma, yow yaa ko jàngoon te waat nga ne loo ci wax dëgg lay doon, xoolal ma ba xam wax na dëggam de. Kooka itam mooy xool ci kaw aji nangu, mu ne ko defal nii, mu def nii, muy xool di xool di xool ba ne ah lii de nuru na ma nangam, daal di koy yaxal. Ñu ne ah ginnaaw bi médecin bi dëggalee ne nangam am na, wala bi médecin bi waxee nangam, kon nii la mën a tëddee. Médecin boobu kon moom moo amaat matière première. Moom itam daa soxla mbaxa yéreem ñëw ba ca kanamu juge ne ko kii ne dañ koo violé. Maanaam 2 waxtu ginnaaw bi ñu ko violé, bi ñu nee dañ ko violé, man 2 heures de temps man maay nit ki ko njëkk a gis. Mbooleem ku ko gisit da nga koo xool nii, waaye man xool naa ko ci bët, xool naa ko ci yaram, nu ruuma ko kuñ ko def. May loolu doyuma, ma yóbbu ko ba sama bureau, rafleel ko, seet ko ci seetukaay yi ma yor yi nga xam ne kuñ violé foofu laa koy seet. Bi ma ko seetee, kii kenn violé wu ko. Luñ doon àtte? Viol.
Ak menace de mort.
Menace de mort moom Abou Thiali Kane mii avocat Adji Sarr moo ne ca dëgg-dëgg man loolu gëwuma ko.
Moom avocat bi.
Moo ko wax ca jataay ne menace de mort moom vraiment man gëwuma ko. Te ajeet léeg-léeg day def la dof ba defoon. Maa ngi koy jéggul, waxuma ko moom dof na, waaye def li may def nii ab dof a ko defoon.
Muy lan?
Dof bi daa dof nekk ci pénc mi benn bis weeru koor jot, nit ñi séntu weer wi, séntu ba yàgg rek dof bi téen rek ne yée yaay weer waa nga nee. Nit ñi ne mooy déggal dof bi, ñu xool rek ndekete wax na dëgg. Ñu ne yee doy yee dof ba waa weer wa feeñ na, yaay ji jooy, ay waay sama doom ci waxee na leen a wax dofut, da ngeen koo xeeb. Tàmbalee rek lay problème am. Xam naa civil bi neex ak tàccu yi rek mu daal di téenaat ne yaay gis naa weneen de. Waaw, mais aji tamit problème boobu laay gën a gis ci moom mooy moom daf ne dañ koo violé. Gars yi jox waxam considération. El Hadj Diouf jógee fële ñëw sol boobu dama koy jàppale. Waa APR Benno Bokk Yaakaar jóg, ñëpp topp ci kër kër ñii di ko demal ci plateau yi, ñu wutal ko sax ku koy garder. Ah.
Di koy garder.
Oui, di ko garder.
Seen xaw ba bip bip ñoo fay nekk 24 heures sur 24 di koy garder.
Bib la.
Ñu dem ba àtte ba ngoon nga ñëw naan léegi sax viol bi Wakaam laa ci dugalaat léegi. Déggoo ko? Déggoo mu ne bi ko waaw, mais bi ko waaw léegi yow nee nga wax nga nit ñi li am ba li xew ba bañ lijjanti ko ba war a toll ci àtte ko bay joxe verdict.
Mais loolu ca tontu bala ba ñu ko traité de dangin ca la tontu.
Nga ñëw ba fi biñ doon lijjanti naan léegi bi newoon Wakaam.
Mais procès bi xam nga wax nga léegi Abdou Dialy Kane
Mooy li waa ji defoon daan ne gis naa weer ba mu yàgg naan gisaat naa weneen.
procès bi ñu dellu si tuuti.
Mais li ne Wakaam lu tax waxu ko woon?
D'accord, loolu moom yaakaar naa mënatuñu ko dugal ci procès bi, mais nan nga ko
Ah, ñuy waxaat nga daan ne non ñuy waxaat nga ne jox na ma rasuwaal ne ma watal ma naq bi. Te yow loolu mosoo koo wax.
ci viol bi, ci viol bi yëpp.
Waaw, man viol bi nag xumb na de.
Waa léegi yow jour viol bi, déedéet, man foofu laa bëgg ñëw cheikh bi.
Viol boo xam waa diglu viol bi yow viol waaye wuy ma yow taxawal. Viol boo xam ne am na ci ginnaaw, am ci kanam, am wat, ah, am létt, am ay naan rob bu ruus baag, maanaam am kanam gi ci kanam gi.
Waaw.
Am def ko ci sa gimiñ ma yëpp. Loolu xanaa 10 viol la.
Man ci loolu laa bëggoon ñëw, Pa Ousmane, muy procès bi.
Affaire bi sa kenewul noonu.
Procès Salas la ñu gis parce que
Nga xam ne yow loo tourné rek di rek rokkas ci bii mooy gis naa weer ba mu yàgg naan gisaat naa weneen rek.
waa d'accord cheikh bi, ci li nga wax noonu foofu laa bëggoon dellu si, muy procès bi. Ñu bari liñ doon wax naan loolu moo tax Ousmane Sonko teewu si, muy benn procès Salas. Mel na ne bi wàllum porno la, parce que moo yi nga xam ne wax nga ko léegi yi ñu fa doon dégg, mu am ay kilifa yoo xam dañoo mujjee sax génn ci salle bi ndax nee nañ kàddu yi nga xam ne dégg nañu moom xale bu jigéen bi doon ko wax. Nan nga jàngatee loolu, ndax pour tuumaal Ousmane Sonko rek la wala pour yàq deram? Parce que bu ñu waxee wàllum viol tam ku nekk xam na viol naka la mel.
Waaye atte bi man bu ma ko xoolaatee ñaar la ci waa ñi ko def jublu ñaar. Waaye nag dina am lu mu leen yàqal lu rëy bu liñ bëgg bu sottiwul dina leen yàqal. Ñaar yi ñu ci jublu mooy Ousmane Sonko mu sell mi daa metti gaa yi.
Tur boobu.
Waaw, xam naa nag man danaa ci dolli mii sellalaate nag ndax mu gën a mer. Dégg mais boo dégloo discours bi ak journal ya fa newoon ni ñu joxe importance wax ju ñaaw ji ñu fa wax. Te pourtant am na yeneen yu ñu fa waxaat. Am na yeneen yu kii ay piste ay yu bëree bëri yoo xam ne mënoon nañ caa jaar en tant que ab journaliste, mais dañoo jël film porno ba amoon nga xam ne ñoom daa mel ne ah xam naa seen titre yi moom ñu ko doon bind war nañoo sangu farata parce que ñoom dafa mel ne loo ah ñoom loolu daa mel ne salle bi 20 heures de temps lañ def.
Ah, ci bind rek. Waaw.
Loolu noonu batu ci 8 minutes bi ñu ko jëlee loolu lañ exploité mooy mu sell mi, baatu mu sell mi. Wallaahi lasim damaa toog fii wax ko ne gars yi de seen projet bi baatu mu sell mi loolu lañuy iñaane Sonko. Boo ko dégluwaatee ma xëy suba dégg Sonko di ko wax te gisante wuñ waxante wuñ.
D'accord.
Nga xam ne remarque bi ma ci def kon Sonko def na ko ci mooy baatu mu sell mi ñu koy wax ndeke iñaane nañ ko ko. Li ci des mooy dañoo tëgg procès bi uniquement pour buñ ci mënee for benn daan pour nangu mairie Casamance.
Ah, ci tànk yooyu lañ nekk.
Oui, suñ waaw buñ ko sot buñ ci amoon dara luñ mën a for xam nga buñ ko ci daanee rek nekkatul maire.
Waaw.
Léegi dañ ko iñaane tur bi ñu koy wooyee, iñaane kon maire gi mu nekk toog ci bureau di xëy, maanaam gaa ñi politique tuñ dañoo mer.
Léegi Cheikh Bara, yow looy expliquer
Léegi nag aji moom waxam jooju mu doon wax
Waaw.
ak vidéo yi mu waxoon am na ko ci
Ay def na ma
man
yëpp ñu wax ko ci
lii, wax na ma lii, audio yeeg yooyu.
ay Lady Gaga gaa yu gën a yeewu aji ëpp ko xaalis gën koo muus daq koo tukki.
ak audio yeeg yëpp way.
Gis naa ñu violé leen, dañoo am problème expliquer ni viol bi demee, dañoo am problème bi te doo nañ dañoo ñàkk fit, dañoo ñoo gën a miin mbooloo aji. Xam nga viol damaa am koo xam ne dafa xaw a sori tubaab lool, déggu ci dara, ne ma léegi dama bëgg nga leeral ma viol moom lu ci garaaw daal, góor ak jigéen bu kii rek nangam ak nangam. Ma ne ko siif siif, mu ne ma déedéet. Ma ne ko xam nga lu viol di nirool? Mu ne waaw. Ma ne ko mi ngi mel ne nit dafay jël kanamam ku góor, kanamu ku góor, awraw ku góor, fekk ku jigéen koo xam ne bëggul jaxasoo bi, nga forcé ko di ko forcé di ko forcé ba leel ko ci awraw ku jigéen ki. Ma ne ko xam nga loolu lan lay tolloo lu tax? Parce que ñi ngi doon maa ngi ko doon jéem a wax lan moo tax buñ violé nit bu paree muy perturbé wu, bu gisatee ki ko violé woon di yuuxu wala bu demee ci lieu bi. Xam nga loolu lañ nirool Pa Ousmane? Mooy nit ñu jël ay dem ci dem kër, maanaam ay tuur dugub, fekk la nga xam ne lii tuur dugub la, yow bëggoo ko, nit xoj la, forcé la ba ŋaaŋal la, sexal la ko. Saa boo xalaataatee gis nga yaa ngi gañ.
Waaw.
Saa boo xalaataatee bis boobu, bis biñ la doon sexal dem kër yi, da ngay gañ. Man dootoo bëgg, boo doon lekk sax da ngay suur. Gis nga bu doon ci douche lañ la ko defee, bu fekkoon ci douche la la benn waay bu la ëpp doole fekk rek siif la rek xoj la rek sexal la. Saa boo duggee ci douche, Pape Ousmane, sa xel dem ci mbir moom.
Bu dee am ponkal la la ko def, saa boo gisatee ponkal di nga xalaat ponkal ma la ko defoon. Loolu mooy viol. Maanaam viol loolu lay tolloo, mooy jigéen joo xam ne amul envie, bëggul dara, nga ñëw forcer ko ba jël butéel bi sexal ko ko te neexu ko. Da nga koy àtte ci, bu ko àtte ci kanamu jigéen, àtte ko ci gémmiñu góor. Mooy loo xam ne xamoo koo lekk, bëggoo koo lekk, pare woo pour lekk ko.
Ñu forcer la.
Xoj la Ba sexal la ko ci ak doole.
Forcer la.
Saa boo sëyeeg jigéen ci anam googu, surtout ku xamut góor, saa bu dugg, buñ la ko defoon ci duus, doo duggati ci duus te xel nekku ci. Boo moytuwul duus dootoo fa ñemee yow doom, ndax saa boo toogoon da nga naan eh waajama sexaloon kii dina ma fekkaat. Loolu moo tax kuñ violé dootoo nangoo gisati mukk ki la violé ak ku nuroog moom nu muy solo. Waxi viol boobu, maanaam fii ne yow loolu buñ la ko defoon, dañ laa xoj, ŋaangal la, sexal ma ay dem àll ba, maanaam bañ koo nettali moo la gën a nettali. Soo moytuwul sax dañ lay forcer pour nga dem tribunal, parce que doo amati yëg-yëgu toog naan daa jël, ñu naan la fu dem àll bi jógee, nga naan da koo tibbee ci kii bi. Bi ko tibbee ci loxoom la ko tibbee, bi mu la ko sexalee lii la doon saf, maanaam loolu mënu ko, doo ko mën a leeral.
Léegi si
Loolu mooy dama lay leeral pour sénégalais yi xam lan mooy viol. Léegi nag aji moom dañ ko indi woon en tant que kuy jàng, moom mu ñëw di tari.
Ah, dañ ko andi woon pour mu jàng.
Non, xam nga dañ ne dañ koo fekk lu mu xamut, soo ko forcé ko xamal ko ko. Moom bi mu ñëwee daa tari loo xam ne paa ya fa toogoon dañoo jóg di daw, paa yi daw bari na, maire yi daw bari na, parce que ndax mbir mi da koo taree.
Ca la ñu dégg.
Maanaam mi ngi mel ne élève buñ indi ne ko ñëwal jàng si, mu dem di jàngal professeur yi. Parce que mbirum góor ak jigéen keroog lan ca doon wax ci qualité yeeg ruq-ruqaat yaag nangam nangam, loolu kuy taree ko man waaye.
Da nga jàmm ne maîtriser.
Léegi Cheikh Bara, su dee ni
Pare nag ñoom wax naa fi faux PV. Wax naa la faux kii nu mu tuddati, faux Certificat médical.
Certificat médical.
Dem nañ ba keroog ay vidéo lañ digoon nit ñi. Ñu indi fa ab faux témoin.
Muy Seynabou.
Waaw, mu ñëw taxaw di tararari. Léegi yow imaginel nga jëm ci projet boo xam ne yow nee nga argument yëpp ngeeg yow, dañ laa def looy doyee faux témoin. Kooku Adji Sarr ni mu ko ni ko Ndeye Khady Ndiaye ñàkkee xam ba ne kii xaw ma ko, pourtant aji xamu ko, daa waroon ne kii xaw ma ko, dénoncé ko balaa moo yàq li muy def. Mais lu tax aji bàyyi ci biir mooy.
Léegi Cheikh Bara, su dee ni lii yëpp ñu teg ci penc bi, ngeen jàpp ni jubluñ ci dara lu mooy dañ ko iñaane mu sell mi ñu ko tuddee. Léegi su dee ni lii yëpp am na ak liñ ci wax yëpp te teewul.
Seydina Ousmane